Gannaaw bi nga déggee yi nga xamee ne doomi aadama mën na leen a moytu, te bu leen moytuwul rek koor ga yàqu, muy fukk yooyee, dafa am nag yoo xam ne doomi aadama mënu leen a moytu, du doon ci coobareem, te it day yàq koor ga. Moom ci njëkk a tudd mooy jigéen ju woor ba noppi deret génn, moo xam dereti regal la wala dereti wasin, du coobareem waaye faaw mu yàq koor ga. Jigéen nag bu tolloo ci gis deret balaa fajar fenk day seet ba xam laab na wala laabut. Su fekkee ne laab na, na xam ne bis boobee war na koo woor. Mu laab njëkk fajar ak mu laab tolloog fajar ñooyemoo, bis booba war na koo woor, koor ga daal di wér. Gannaaw nag bu fajar fenkee ba noppi mu door a laab, araam na muy fas koor. Bu wooree du baax te def na lu araam. Ndegam gannaaw bu fajar fenkee la door a laab ca deret ja. Mu des nag bu dee sikki sàkk waxtu wa mu laabe, ndax booba fajar fenkagut am fekk na fajar fenk, day def lu gën a wóor, jàpp ne fajar fenkagut daal di woor. Ba noppi itam nag du tee mu jàppe bis boobee bor daal di koy fay, ndax bu fekkee ne ba muy laab fekkoon na fajar jàll it, ndegam fay na ko rek, kon fay gi moo wecci loola. Loolu kon dana xaw a sonle. Jigéen amee woon deret, waxtu wa deret ji jeexee nag muy sikki sàkk ba xam ndax fajar jot na wala jotagut, ñu ne ko da ngay def li gën a wóor, woor bis booba te du tee nga jàppe ku bor fay ko. Waaye nag bu dee suñ jamono ji moom daanaka jumtukaay yi bari na ba waxtoom laabe di ci ëpp dana mën a xam boobu fajar fenk na wala fenkut bu yore montar mbaa rajo yi muy dégg ñuy wax. Balaa koor gaa baax mu woor ci jamono boo xam nangu na koor, waaye bisub korite mbaa bisub tabaski dañ caa araamal koor. Lay tax koor gaa baax mu ànd ak sagoom, ab dof mbaa kuy xam, bu xamee ci la dalee ci fenkuk fajar ba jant bi sa moom koor ga du baax. Bu xamoon nag ci guddi gi laata fajar di fenk xam ca lu jeex, wala bu dee say say ma jeex, te daal di yéene woor rek koor ga daal di baax. Bu fekkoon ne nag waxtu wa fajar di fenk ànd na ak sagoom ba fas koor gi, gannaaw ba nag xamte wala ak ndof dal ko, kon dañuy seet bu fekkee léppi bis ba noonu la wéyee ca ndof ga mbaa xamte la moom koor ga du baax. Kon mën ngaa takk ne waxtu wa fajar di fenk nga xam ne ca la koor gay tàmbalee moom, bu àndut ak sagoom ba yéene rek bu wooree it koor ga du baax, ñàkk lekk ñàkk naan du ko tax am koor. Su fekkee ne it jamono yi fajar di fenk ànd na ak sagoom ba fas koor gi, waaye la ëpp ci bis ba da koo xëm ba tey koor ga du baax. Lay baax rek mooy ba mu teewloo yéene ja ànd ak sagoom ca waxtu fenku fajar, xam na ci gannaaw waaye la mu xam xaaju bis ba la wala matul xaaju bis ba. Li nga wax nag ci xëm ak ndof, say boo wax ko ci màndite, moo xam màndi ci lu araam la wala muy màndi ci lu araamut, àtte bi benn la. Li xaw a metti itam mooy li gën a wóor ci yoonu Malik, ku dof lu ndof ga yàgg-yàgg ak moom ba am at yu baree bari it du tee bu wéree lépp la war a fay. Ibnul Xaasim ak Malik dañuy wax ne ñoom ndof gi tawat rekk la, te suñu boroom nee na ku ci amee tawat ba wér na fay. Wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxra.
Nga xam ne ñoom su matoon 10 at mbaa mu ëpp ko it day war a fay rek. Ibnu Habib na ak ñeneen ñoom ñoo wax ne su at ya baree ba mat 10 moom fay du ko ca war. Ba tey boo toppee yoonu Abu Hanifa ak yoonu alimaamu Shafi ba tey ñoom dof moom du war a fay.
على